Mansour Diop. 8 heures moo jot 37 minutes laata ñuy ndar képpe seen bloc d'information la matinale, ñu ànd ak Mantoulaye Thioub Ndoye ci revue de presse bi.
Dikkati naa. Gars yi day dañoo faraloon di wax lamb ji fi amoon daaw, waaye Oja ci Tribune yéene kaay ne ma cinéma unité 3 bi fi dekki waatoon ndiki tey. Tribune yéene kaay daal di teg Oja boo xam ne daf ko nataale ak benn caméraman boo xam ni cinéma prod lu ko daal di dippee. Ñaari acteurs yi nag du kenn ku dul Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Kay filmé nag xaw ma ku mu Oja nga dàkkante leen koo xam ni amut karaw, biir ba ni jung. Kay filmé ma nga naan Adji Sarr ak Ousmane Sonko droit yi moom am naa ko ba nuppi, la ca des moom mooy xam film bi nag nu mu daal di tudd. Tribune yéene kaay ne ma ña ngay di ñante de, moom Adji Sarr ma ngay xam le ne Ousmane Sonko da koo sàkku. Ousmane Sonko di weddi lu ni mel. Moom Sonko naan Adji Sarr yow kàcckat nga. Adji naan kon yaa ma ko dàq, ab manipulateur nga. 14 avocat yu Ousmane Sonko, juróomi laaj lañu laaj Adji Sarr. Tribune ne ma ñaari avocat yu Adji Sarr 20 laaj lañu laaj Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko di sàkku ay preuve laataa muy tontu benn laaj bu bàyyeekoo ci ay avocat Adji Sarr, waaye tam laaj bi bàyyeekoo ci procureur. Ousmane Sonko ba mu génnee, Tribune yéen kaay ne ma dafa bàkku, daal di fëgg dënnam, daal di xam le ni nag lii du ab confrontation, ab massacre la woon. Las yéene kaay ne ma démb lii moo amoon ci bureau doyen des juges. Libération yéene kaay ne ko bul yeggali, bàyyil ma détaillé la ko minute confrontation bi benn par benn laa lay wax. Moom Adji Sarr dafa xamal juge bi ne ko man juróomi yoon sàkku nañ ma ko ci Sweet Beauté, ndax nag foofee ñun ñi nga xam ne ñoo doon maase yaramu neen dungu lan doon def. Moom Ousmane Sonko daal di weddi lu ni mel, daal di xamal maître El Hadj Diouf, daal dina ko hey maître, xool ma koo xam ni dañu koo sàkku di ab victime d'agression, wallahi bu ko choc bi jàppee ni ka nga sàkku woon ca Paris lay mel, du wow bët, du weex bët, du fecc ko way fuñ ko fekk ni ko sa client bi di defee. Moom Ousmane Sonko nag ni gees na juge bi nañu auditionné Mamour Diallo ak maître Papa Sow, xamal ko ni nag laaju procureur bi duma ko tontu ndax ci complot bi la bokk. Maître Abou Dialy Kane, avocat Adji Sarr, xamal Ousmane Sonko ne ko yow Sonko foo teg ne test ADN bi ci boppam doo ko def. Moom Ousmane Sonko ne leen dañu leen talal micro ngeen di wax di xam leen ni da ngeen am ay preuve ci viol bi, bés bu ngeen joxee preuve ci viol boobee ma tontu seeni laaj. Maître Bamba Cissé daal di laaj Adji Sarr ne ko waa Adji, ana say preuve? Seetaan nañ la ci benn live yaa Kaliphone, yow Adji Sarr ngay xam le ni dangaa am ay preuve yu viol bi. Adji Sarr ni maître Bamba Cissé duma tontu sa laaj bi ndax Pastef nga bokk. Maître Ousseynou Ngom ne gees ne Adji Sarr ne ko Adji may nu jàmm, mennum ñay ñay ci boppam la subhaanahu wa taala jaglelee muy ëmb 22 weer. Ana sab ëmb? Libération yéeni kaay ne na leer ci bopp ñépp, diggante Sonko ak Adji Sarr lan ca doon wax démb naan doyen des juges daf ca réeral ay PV amul, naan ñoom ñaar dañoo jaamaarloo bay bëgg jokkoor maajoor jokkoor leen di xeexoo amul. Walf Quotidien ma confrontation ci boppam moo amul, ñoom ñaar nag ku ci nekk da nga doon daw sa moroom. Dawit ngay demba yaa fi defoon. L'Observateur ne waaye ku ci nekk ci ñoom ñaar da nga nëbb say feem, ndax Ousmane Sonko ak Adji Sarr seeni stratégie dañ koo nëbb. Moom Adji Sarr nag di nettali benn par benn naka la doon séqeek Ousmane Sonko. Moom leader bu Pastef naan kon Adji li ngay wax lépp sa bopp la ne de, lii lépp ay complot la. Yéene kaay bi naan maan Adji loo ci mën ci déggit femme fatale la, xonq ba mu mayee ni ki démb rouge danger bi. Le Témoin yéene kaay ne ma Ousmane Sonko day xamal na juge bi ne ko lii ci boppam gàcceel ma, toroxal ma, humilier ma lañ ci sàkku woon, te kenn defu ko na kudul régime bu Macky Sall bi. Adji Sarr naan ab confrontation laa doon xaar de, waaye Ousmane Sonko buggul tontu laaj ci daf maa gàcceel. Maître El Hadj Diouf naan du kenn kudul Ousmane Sonko mi lànk ne du tontu. Maître Bamba Cissé xam leen ni confrontation bi dañ koo ñàkk te xam nañ ko. Le Quotidien sampub laaj diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ku ca am dëgg. Vox Populi ne loo ci mënti dégg confrontation la boo xam ni benn preuve wàcc fa. Maître Henri Gomis ne mani preuve ci boppam dañ koo yoru, la am te des moom moo di juge bi daal di prononcé ab non-lieu, daal di ubbi nag ab information judiciaire ci faatu yi nga xam ne amoon na te mbir mi dong moo ko juróon. Moom maître Henri Gomis ne Adji Sarr ci boppam bañ ko laajee kañ la la Sonko njëkk violé, dafa ni daf koo fàtte te fàttaliku ne juróomi yoon lañ ko sàkku. Maître Bamba Cissé ne liñ ko posé ci question kenn xamul nu mu toll, waaye Adji Sarr moo ci andiwul benn tontu bu leer. Maître Ousseynou Ngom ne nañu wax droit seet Ousmane Sonko de lu wokkul dërëm du ko wokk. Moom maître El Hadj Diouf naan leen preuve bi duma ko wane ci presse bi mu leer, te awma droit wax leen lenn ci preuve yi ñu am. Koo xam ne nag dañu laa tuumaal te boo moytul nga daal di tëddi kaso, yow ci boppam yaa war a andil askan wi ab gindi. Maître El Hadj Diouf ne Ousmane Sonko moo njëkkee ñàkk tontu, aji feelu ko ca. Maître Abou Dialy kan naan beneen interrogatoire de moo amoon, ndax Ousmane Sonko ci boppam nanguwul tontu benn laaj boo xam ne laaj nañu ko. Tribune yéene kaay moom xëy sampub laaj daal dina saa si tembe fii ci réewum Sénégal daal dinañuy criminaliser sàccub jur, criminaliser nañ trafic de drogue, waaye tam viol. Kañ la ñuy nag criminaliser Ñi nga xam ne ñooy jël alalu askan wi di ko sàcc, di ko caxat-caxatee. Yéene kaay des média bi ne ma ministère bu collectivité territoriale ak bu aménagement daal dinañ koy natal gafaam ni ki démb. Grand place ne laaj bi samp moom mooy Alioune Ndoye fu mu jagat-jagatee jëme Sénégal. Fonderie bi nga xam ne dañ fay seeyal weñ ca kër Mor Ndiaye, askan wi tëj tëj ne du fa samp, ndax nag seen bakkan day nekk ci xotti gerte. Alioune Ndoye nopp tëx ba la def de, ne force nag usine boobee daf fay daal di samp. L'info yéene kaay ne ma diggante Sénégal ak ay franco sénégalais ña ngay xeex nag ci saa si tembe kan mooy contrôler terre bi. Tribune yéene kaay ne ma démb ban ko doon nattal gafaam, moom Yankhoba Diattara dafa suspendre séance bi, dem teeru ji gaynde yi. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas gaynde yi lu ñu leen defal jar nañu ko. Président Macky Sall ni ki démb wane na ni fier na ci ñoom, daal dinay dalal équipe nationale bu football ca palais de la République. Moom président Macky Sall lam leen waroon jox bu nu qualifié ca quart de finale, jébbal na ko sunu gaynde yi. Beneen mbégte, Le Soleil yéene kaay ne ma Afrique am na ko ni ki démb. Maroc ci boppam moo daal di daan Espagne, daal di qualifié daar daar ca quart de finale ya. L'Observateur ne ma bul daaneel te waxoo ci lii. Rakku jëkkëram la doon xeexal, daal di jafandu ca waay yàlla ya. Waa ji amul lu muy def lu dul di ko jamate ak lu mën a am. Mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mantoulaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci revue des titres yi ak revue de presse bi. Xam nañ dina dellu si kanam revue de presse bi, bien sûr, à 13h sur 89.7 Zik FM. Fii la ñuy ndar képpe seen bloc d'information. Merci à tous encore une fois de nous avoir suivis. Suba dinañ dellu si waat ci beneen numéro, mais suñu programme on continue sur Zik FM ak Sen TV. Bonne journée à tous.